Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Président Ousmane Sonko def na benn post ci réseaux sociaux mi. Waaw, président Ousmane Sonko, président Pastef. Président nee na: chers compatriotes, maanaam sama mbokk sénégalais yi, militants, sympathisants, tey présidé nañu première réunion bureau politique u parti bi di Pastef, ginnaaw bi ñu toogee diiru at te amuñu activité ci loo xamante ne du suñu sago. Tey jii ndax ñu ngi sant Yàlla bu baax, di jaajëfal peuple sénégalais bi nga xamante ne moo teg première brique bi nga xamante ne mooy symboliser suñu xeex. Maanaam dañoo defagum rek lu ndaw ci li nga xam ne mooy suñu combat bi nga xamante ne moom la ñu commencé. Te loolu li koy firndeel mooy fal bi nga xam ne peuple sénégalais bi fal na sama frère bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boppu réew bi di Sénégal. Chers compatriotes, suñu vrai xeex mu ngi door a tàmbali. Xeex bi nag xeexu lan la? Xeexu libérer peuple sénégalais bi. Ni ñu koy defee mooy souveraineté, maanaam moom suñu bopp, bonne gouvernance, maanaam ñu yoree réew mi mu nekk lu set, lu sell, lu juste, lu tegu ci yoon, loo xamante ne aussi dafay yemale, lu équitable, maanaam ku nekk li nga yelloo nga moom ko, et surtout suñu richesse yi nga xam ne am nañ ko, ñu mën koo séddoo ci séddoo bu gën a jaar yoon. Voilà. Mu ne nag Pastef mooy nekk fer de lance su nouvel épisode bi, maanaam léegi beneen étape bi ñuy dem bi, Pastef la ñuy jël utiliser ko na pour combat boobu noonu ak aventure boobu ñu nar a jël. Lenn li ma leen mën a dig mooy ne incha Allah dinañu réussir. Chers militants, dinañu jëlaat li nga xamante ne mooy suñu ay activité, reprendre lépp, réorganiser waat parti bi, gën ko defaraat ba mu gën a baax, dundalaat ko nax ba mu am vie bi nga xamante ne moom la war a am, moom la mérité. Loolu ndax ni ñu koy njëkk a defee mooy ñu def suñu premier congrès fii ak ay weer yu sorewul dara. Dinañu def congrès wu parti bii di Pastef. Beneen bi mooy ne parti bi dina jël li nga xamante ne moo di panafricanisme bi muy woote ak souverainisme bi muy woote, mu assumer ko ba mu baax. Loolu nag ni ñu koy firndeelee mooy ne dañuy def li nga xam ne moo di ay partenariat politique ak yeneen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Afrique ak sous-région bi, maanaam ñu gën a sës. Loolu moo tax ndax dinañu def benn tournée boo xamante ne sur invitation la, maanaam suñu partenaires yi nekk ci yeneen réew yi ñoo ñuy invité, ñun waa Pastef ñu daal di dem wuy ji leen. Te fi ñu koy tàmbalee moo di Guinée Conakry, topp ci Mali, topp ci Burkina Faso, topp ci Niger. Mu ne bi ci topp mooy ne pour ñu gën a tamit dooleel li nga xam ne moo di partenariat politique yooyu, dinañu dem fépp fi nga xamante ne foofu la ñu am ay ndaw wala foofu la ñu am ay xarit ci monde bi. Mu nekk tamit fi nga xamante ne amaguñu fa représentation, ñu dem tamit daal di fay taxaw. Président Ousmane Sonko mu ne tamit du 14 au 18 mai bii di ñëw nii, dinañu accueillir ci Dakar délégation boo xamante ne mooy les Insoumis français, mooy bañkatu France yi, mooy parti politique boobu tudd les Insoumis te Jean-Luc Mélenchon jiite ko. Donc moom Jean-Luc Mélenchon di opposant boobu noonu nekk ci réewu France dina ñëw ak délégation wam, ñi nga xamante ne ñooy ay député nekk Assemblée nationale. Bu ngeen fàttalikoo, ñoom xeexal nañ ñu suñu parti bi, xeexal nañ président Ousmane Sonko lu bëri, waxal nañ ko ci assemblée bi. Taw na sax, maa ngi fàttaliku ndeysaan patriotes yi génn, ñoom itam seen député yi fekk si ñu si place publique yi di jël parole. Donc président Ousmane Sonko mu ngi wax ne dinañu recevoir ñi nga xamante ne ñoo di les Insoumis français du 14 au 18 mai 2024. Li mu jeexalee nag mooy ne dinañu gagner, dinañu atteindre suñu objectif pour ñi dee, pour détenus yi, pour blessés yi, pour ñi souffrir ci seen biir famille, pour ñi souffrir ci seen liggéey, pour ñi nga xamante ne ni ñëpp dañoo def ay sacrifices pour peuple sénégalais bi ak pour Afrique. Dinañu gagner. Lii le président Ousmane Sonko wax.